Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaar ak yéen. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di Madina Fall, tali bu bees, daal fi fekk nga xam ne moom moo di Baax Yaay Couture chez Pape, mu daal di bokk ci participants yi nga xam ne war nañ jongante fee ca Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022. Ay bu ko defee dañ koy daal di nuyu bu baax a baax, daal koy jox wàccuwaayam. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkele tamit, sant bu baax.
Ay ci dañ lay daal di bàyyi nga day nuyoo suñu téléspectateur de la RTT TV.
Waa, xam nga, di nuyoo, di nuyu waa défilé bi ñëpp, di nuyu ñi ko bokkal ak ñi ko séqal ñëpp, di jiital nuyoo bi Gawsu, di ko sant aussi, di ko gërëm aussi. Jaar na fi, xam nga, gis na la ñuy liggéey, mu apprécier ñoo, xam nga, boole ñu si, te ñun amuñu lu dul ñaw, ñaw rek lan am. Di ko sant aussi, di ko gërëm, di sant Lamine tamit, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma seqal liggéey bi ak ñëpp, ak yow ak ñëpp ñëpp.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal. Ba tax na kooku mooy complexe Baax Yaay Couture, nekk fi nga xam ne mooy Madina Fall, tali bu bees. Ñu daal ko fii fekk, mu daal di bokk suñuy participants yi nga xam ne war nañ jongante fee ca Manufacture des arts. Ñu bëggoon a xam nan ngay waajee programme bi tey.
Waaw, programme bi c'est la première fois, mën naa ne am liggéey la rek, mënul weesu ñaw quoi, ñaw la rek, mënul weesu. Te à chaque fois ñu ngi fi, muy guddi di bëccëg, ñu ngi si liggéey bi. Xam nga tamit ñu ngi koy waaj, dëgg la, mais tamit liggéey la rek, dañuy liggéey leen di war a def yóbbu. Xam nga, Yàlla baax na. Fekkee liggéey kese la moom, amul leen loo xam ne ñu ngi ko si xalaat wala ñu ngi koy sóoraale, parce que ñaw la, mënul weesu ñaw. 2018 ba léegi ñu nekk si quoi di liggéey, kon tiituñu si quoi, di ko waaj tamit, di ñaan Yàlla, xam nga, mu ñëpp ñëpp nekk si jàmm quoi, ñu ñëw liggéey ko ni mu waree, lu si Yàlla dogal la ñu xam loolu la.
Incha Allah. Aïcha, mi ngi noonu. Bu ko defee rek, ñu ngi leen koy fàttali, association des tailleurs de marché central ñoo daal di amal fee Manufacture des arts décoratifs, ñu amal fa benn défilé de mode tabaski bu am solo. Ñu daal di ñëw ci participants yi. Tey nag gis ngeen Pape mi nga xam ne moom lañ toogal, mu daal ciy bokk. Bañ ko ko waxee yàggul, ndaxte Gawsu Diop yaakaar naa moo fi romb keroog rek daal ko koy wax. Macha Allah, moom itam mu daal di am Pastef loolu, daal ciy bokk, parce que ne ñëw jongante, wane talent wam, wane itam ay modèle am yu fashion. Ñu bëggoon a xam fii yenn genre modèle moo fiy fasal di génn.
Waaw, ñaw moom, comme li ma la wax sànq rek, ñaw moom ñaw la rek, mënu wees taille basse, robe, leneen ak leneen. Li si des nag défilé leen wax moo di tabaski aussi, dañuy créer rek. Xam nga, lu rafet daal, jàpp na lu ñu fa def rek, jàpp na dina rafet, loolu rek la ñuy def, ndax parce que mosuñu faa dem quoi, mais tamit ñu ngi seetaan di xam lu ñu fay liggéey. Kon donc loolu nekkul loo xam ne lu bees la si ñun. Donc tamit amul kii daal, amul benn problème wala benn déception, liggéey la rek, mënul weesu liggéey quoi.
C'est la première fois daal nga war a dem ci mode tabaski yooyu.
Waaw, c'est la première fois, mais daan naa ko seetaan quoi, mais tamit gis naa ni ñaw la rek, mënul, amul leen lu fa nekk loo xam ne ñëwul, te ñun chaque jour, à chaque fois ñii si mënuñoo jaaxal quoi.
Mi ngi noonu Pape, gis nañ fi li nga xam ne moom moo di ay robe taille basse, gis nañ fi ay grand boubou bi nga xam ne mi ngi sama ginnaaw, ak tam yeneen façon modèle. Da ngeen di faral di ñawal góor mais ne wala fii jigéen rek lañ fi faral di ñawal?
Dañuy ñëwal góor, mais lu si ëpp ay yëre jigéen lay ñëw, mais dañuy ñëwal góor, c'est rare nag, ndax kenn ku ne sa bëgg-bëgg quoi. Man sama bëgg-bëgg daanaka si ñëwu jigéen la gën a kii, te loolu quoi, te moom laa gën a bëgg ka ñëw góor quoi. Loolu moo tax yëre jigéen rek daanaka moom lañ fiy liggéey lu si ëpp.
Aïcha Pape, lan nga ñuy préparer, yan genre modèle nga ñu fas yéenee andil, ak tamit looy ban fas ci ban facette nga fas yéenee génn daal ci ay création?
Waaw, loolu moom bu soobee Yàlla la kaat moom lépp dina leer bu soobee Yàlla, ndax Yàlla xam na ne liñ fa war a def tey jii lañ ko yëg, xaw tey jii lañ fi ñëw, liñ fa war a yóbbu xalaat nañ ko bu yàgg, war koo liggéey bu soobee. Amul lan loo xam ne dañ si tëdd sax di si xalaat wala dara, ñaw la rek, mënul wees ñaw. Bu soobee Yàlla la kaat moom, incha Allah ñëpp di leen gis. Xam nga moom Yàlla daa def ay wax yi moom mënu ma ko, jëf laa xam. Bu liggéey jotee, bu soobee Yàlla dinañ liggéey, te bu ñëpp ñëwee dañ xam ni ñaw am na. Affaire moom ñaw la rek, mënul wees leneen lu dul ñaw, créer, liggéey, loolu rek la ñuy def. Bu soobee Yàlla bu bis baa dinañ xam ne liggéey ñëw na quoi.
Ah, man de li may wax leen rek la, suñu participants yi nga xam ne ñu ngi seetaan nañu bàyyi xel daal di waaj, te xam ne Pape daal doole lay ñëwee, borom complexe yee Baax Yaay Couture. Ay bu ko defee di leen fàttali ne di leen wax ni ticket dina disponible fi nga xam ne moom moo di Baax Yaay Couture chez Pape, Madina Fall, tali bu bees. Képp koo xam ne rek xàmmee nga jëmm ji toog, nga war a ànd ak moom ci bés bu am jom boobu nga xam ne ñu ngi koy def fee ca Manufacture des arts décoratifs, mu tombeek samedi le 4 juin 2022.
Incha Allah ticket disponible na, 2000 francs rek la. Képp koo xam ne rek bëgg na ñëw daal kay ànd ak moom, mu daal di wane boppam, daal di leen di wan ay modèles yu am solo, daal leen di génne tam ci ay création yu am solo itam, ndax tam ni ñu gisee suñu ginnaaw rek yaakaar naa xel dal na. Ba tax na Pape, dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo suñu téléspectateur de la RTT TV, joxe numéro téléphone bi ak itam adresse bi.
Waaw, xam nga duy nuyu télé bi ñëpp, di jiital nuyoo bi Gawsu, di ko sant aussi, di ko gërëm. Di nuyu tamit Lamine Gayo, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu ñoo fi nekkal te seqal liggéey bi. Di woo ñëpp, di woo waa Maana Fall, waa Kawsara, waa Taxaw, di woo ñëpp. Bu soobee Yàlla bis bi moom du yomb, dina laa doom bi. Tamit di sant quoi, di sant ñëpp, di waaj tamit bis bi. Bu soobee Yàlla li si war daal incha Allah dina ko def bu soobee Yàlla, parce que am na loo xam ne mënuñu ko quoi, ay na fi di wax ay yooyu noonu. Bu jour ba daal nan xam kuy Pape, kuy baax.
Daal mënoo wax daal, jëfe nga man.
Ay wax yi moom néew ma sax, ku ma xam-xam ne Pape du wax, mais bu jour ba daal nan xam kuy baax yaa ko bu soobee Yàlla. Loolu moom tuuti ñu sax te amuñu leen loo xam dañ ko si xalaat bu soobee Yàlla.
Pape, boo sa client yi nag ñu ngi lay seetaan de.
Waaw, client incha Allah di jël tamit, di jël woote bi, di ko jël di ko teg si loxoy Mama Gaye, xam nga mu woo ma ñëpp, waa Maana Fall, waa Kawsara, waa fépp. Su ma limee damay juum, Yàlla xam na ko. Bu jour ba daal nan xam kuy baax yaa ko diir. Instant bi ay wax yi moom mooy loolu, amul benn rendement quoi, mais bu jour ba nan xam kuy baax yaa ko diir bu soobee Yàlla.
Ay ci ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Kooku mooy Pape Ndiaye, koy fekk fi nga xam ne moom moo di complexe Baax Yaay Couture, nekk fi nga xam ne moo di Madina Fall, tali bu bees. Numéro téléphone bàyyi noonu: 77 220 11 24, 76 556 29 59. Képp koo xam ne rek bëgg na ñëw daal di ànd ki nga xam ne moom moo di Baax Yaay Couture, ñu gën koo xam ci Pape, boo bëggee ànd ak moom bi, boo wootee ci numéro bi di nga daal di am ticket pour mën a dugg ci manufacture des arts décoratifs, daal di fay gis ay moroomam itam ñuy ñëw défilé foofu. Gis ko moom itam mu daal di ñëw indi ay création yu amul fenn, ndax itam li ñu gis suñu ginnaaw, gis ko suñu kanamu image itam, yaakaar naa ni xel dal na. Ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Képp koo xam ne rek participant la, ñu ngi lay jaajëfal di la wax bonne chance, ndax affaire yi du jogante, dañoo ñëw rek kenn ku nekk war a joxe talent wa wala wane tamit talent wam, kenn ku nekk jàng ci sa moroom. Mi ngi noonu. Waaye itam suñu sponsor yi nga xam ne ñoom ñoo leen war a gunge ci bés bu am solo boobu, duñ leen fàtte benn yoon. Waaye itam sama Gawsu Diop, sama kii bi Daouda Dieng, yaa ngi may seetaan. Ah, sama tissu bi bu ko fàttee, moom laa war a sol. Moustapha Couture moo ko war a ñaw. Ah, Awa Sow moo ma war a maquiller. Kon mi ngi noonu, kon mat na. Waaye yaakaar naa Baax Yaay Couture moo des de, solal gu ma ba tey te waxul dara, waxul dara de.
Non, dama lay solal incha Allah, yow sama délégation ngay bokk.
Ah, mi ngi noonu.
Bu soobee Yàlla, yow bul jaaxle incha Allah.
Kon bég naa. Ay ca bu ko defee rek ñu fàttale numéro téléphone bi: 77 220 11 24, 76 556 29 59. Mi ngi fi nga xam ne moom moo di Madina Fall, tali bu bees, complexe Baax Yaay Couture, mu bokk suñu participant. Numéro téléphone yi mi ngi noonu, bamtu nañ ko ñaari yoon. Képp koo xam ne rek gis nga modèle yu baax yi nga daal ciy bëgg, ndax moom lépp lay ñaw, day ñaw ñaw cérémonie, mariage, ngénte, lépp loo xew la rek, ba ci célibataire yi seen tenue ñoom moom itam dañ koy daal di ñaw. Ay ca bu ko defee rek dañ leen daal di jaajëfal bu baax a baax ak RTT TV, seen mbégte mooy suñu bànneex. Merci beaucoup.